Salaamaaleykum papa, ñu ngi lay
Fils, maa ngi lay fay.
Di rafetlu seen jotaay bi ak li nga xamante ne tey ñëw ngeen fi, yéen anciens gloires yi, ngeen nekk ci liggéey bu am solo, liggéey boo xamante ne tey ñëpp mën nañ ci gis seen bopp. Tey taxawaay bi di pop ak léegi ba tey ngeen ñëwaat wax wala li nga xamante mooy budget bi, tey ban taxawaay ngeen ci def?
Donc jërëjëf moom fils, di am kontaante ci seen teewaay fii, parce que association bi ñun dañu ci am yaakaar, mu jaral ñu nag lu ne. Jaar nañ ci façon association bu ne ci làmb, mais bu mel nii mu ngi doog am, parce que association des sages de la lutte lañ ko wax. Donc man ma yor communication bi, doon porte parole. Donc bi ñu ko créé ak léegi, c'est la première fois ñuy doog a def assemblée générale boo xam ne maanaam membre yëpp dañuy teew. 2 ans yi yëpp passé, donc dafa nekkoon ci mbas mi, moo tax mënul woon am. Mais tey ku gis li xam ne xool dafa sedd guy quoi, parce que ñi si ay régions, ñu si bëri ci régions yi lañ jógee ñëw pour fekkee lii. Li waral noonu nag, groupe WhatsApp bi nga xam ne moom lañ ko démarré woon, mu dem ba yaatu, am retrouvaille. Donc ñoom ay membres yoo xam ne ñu ngi fii national et au niveau international. Ba tax na daal ñi nekk international moom ñu ngi fiy def liggéey bu mucc ayib. Ba tax na tey boo xoolee tey li nga xam ne boobu ba tey si 3 ans yi dajale lañ ko ci koom, je pense que ne tey war nañ mën a def ay réalisation yu bari bari suñu kanam, incha Allah.
Ñu gis taxawaay bi nga xamante ne yéen koy taxaw, ñu gis jamono jee paas ci ginnaaw wala ay at ci ginnaaw, mbër da doon feebar sax, ñu génn di ko kettal ak di ko yolwaan. Loolu ngeen bëgg a xeex bu pour mu deñ fi.
Waaw, loolu lañ bëgg a xeex pour ñu dem di profité ne di jaalewaat sunu ñi jaajoo di Mbaye Guèye bim bi, yal na ko Yàlla yërëm, ak ñi nga xam ne ñaanal nañ leen yëpp ci kaamil bi. Tey le président Macky Sall dafa ñëwoon foofu Kër Moustapha Guèye jaale si woon Mbaye Guèye, mais bokkoon na suñuy mébét ak suñu yéene ne ko ñun amuñu retraite. Tey gi bëri na si ñoo xam ne bu ñu après seen carrière dañuy feebar, ñu leen di ketal ak yooyu, mais li ñu bëgg daal mooy nga dimbaluñu ba ñu taxawal benn mutuelle de santé. Vraiment mu moom si boppam mu jël ay instructions jox ko Ablaye Diouf Sarr. Je pense que ne ñu ngi siy topp di ci liggéey, incha Allah dootul yàgg sax mutuelle boobu ya am nañ yaakaar ne daal dina taxaw, te bu taxawee vraiment coono yi dañ daal, parce que daal après chaque fin de carrière rek ay jafe-jafe moo ciy topp, te loolu war na mën a jeex, incha Allah.
Jamono ji làmb nu muy taxawee ak gone yi, xale yi, jamono ji ci làmb ji toujours dañu gis làmb jamono ji la gën a la xaas bi gën a ëpp la, mais ci la gën a bëri violence, ci la gën a bëri biir. Lan la ci xale écurie yi ñoo waxtaan lu seen biir wala encadrement yor xale yi ñoo dul waxtaan?
Non, c'est la jeunesse sénégalaise la ñu war a waxtaanalaat, parce que violence boobu ngay wax du ci làmb ji rek. Boo xoolee am na fi daaw ci mois de mars, gis nga violence yi fi amoon. Da nga koy gis ci match de football yi, da nga koy gis ci match de nawetaan yi, da nga koy gis ci làmb ji. Kon on a un jeunesse boo xam ne war nañ leen conscientiser waat, waxtaan ak ñoom, xam ne daal sport wala lépp loo xam ne sa réew bu koy lu koy taxawal pour ëllëg réew mi am ndam, yar ak teggin la. Xale day am, parce que ñoom ñooy mujj ji réew mi ëllëg, te ki nga xam ne dafa war a mujj ji réew mi ëllëg, pousse boobu warul mujj, warul réer seen loxo. Donc ñoo ngi leen lancé appel, xam ne ñoom réew ñoom moom réew mi, réew mi seen réew la. Violence daal nañ ko jël teg ko fee pour Sénégal jëm kanam, lépp nag en général jëm kanam, incha Allah.
Ñëw suba ci lamb ji fi am suba ko diggante Bombardier Eumeu Sène, mais gis nañu médiatisme bi dafa des, day mel ni suba événement amut. Loolu baa du am muy commencé indi fa ay côté fay tuuti ci lamb, parce que loolu événement bu rëy la, Bombardier Eumeu Sène, loolu bis la te événement boo xamante ne ñëpp ci war a mën a teew, mais dañ ci toujours genre événement yi mel noonu day xaw a am communication bi day xaw a des ci côté.
Waaw, ba je pense que ne bon, xaw ma nag, bon, ay jamono Gaston Mbengue amoon na ay problème ak site yi. Xaw ma ndax problème bi réglé nañ ko ou pas, mais je pense que daal bon, yéen ñi nga xam ne yéen les sites internet bokk ngeen li nga xam ne da ngeen yokk xaw mi karaw. Xaw ma nag yéen a ngi ci promotion bi, xaw ma, mais je pense que ne ku mel ni Gaston moom dootul novice ci làmb quoi. Yàgg na créer ay événement, yàgg na créer lu ay yoo xam ne daal day mucc ayib. Donc des na ou pas, xëy na aw ma ci lu ma ci mën a avancer, mais daal gis naa ne daal maanaam son fils Makan ay jël na ay kii yoo xam ne daal ay canal yoo xam ne mu ngi koy publicité. Mais je pense que ne Bombardier Eumeu Sène moom, même ñu wax ou pas, combat boo xam ne dina neex, parce que combat capital la pour ñoom ñaar.
Te ba ma def analyse ci combat boobu ñoom ñaar, ban favori bi fan la fi?
Combat bu méttee la ñuy bëre ñoom ñaar nag, parce que booy jox favori moom ki ko daanoon moom ngay jox fa sax moo ko daanoon, mais kii dafa bëgg a ñëwaat pour récupérer waat làmb ji. Waaw, dafa ñëwaat moom xelam yëpp mooy récupérer waat làmb ji. Daan na Balla Gaye, te suba li mu bëgg mooy ñëw daanaat Eumeu Sène. Léegi nag Eumeu Sène aussi du ko ci bàyyi, moo ko daanoon. Donc daal combat bu métti la, combat bu neex la. Je pense nag calcul danañ calcul dina am, mais nag li ñu leen na jël am, parce que gis nañ ne daal jamono yi bëri na VIP daal ay match nii la jàppal bay waaw, mais bu suba moom bëgg nañ jël am. Loolu mooy tax sax ñoom ak âge bi ñu am ci làmb nit ñi gën leen bàyyi xel.
Ñuy waxtaan tuuti ki nga xamante ne mooy Diène Kaïré. Ñu ngi waxtaan Diène Kaïré Papa Sow, ñu ñaan Diène Kaïré Siteu, Père Boy Kaïré, ñaari combat yooyu noonu, ban nga ci war a mën a jël actuellement ak ban promoteur yan ñoo ci démarché?
Non, ñun xam nga problème bi nekkatul si Diène diw wala Diène di, maanaam Diène dafa bëri egsi si ñoom. Egsi si Siteu, egsi si Papa Sow, egsi si Moussa Ndoye. Li fi nekk nag, Yàlla bu defee mbir da ngeen ko koy nangul, parce que ndaw la, xale la, am na jom, mi ngi liggéey, daan Modou Anta, Boy Bawol ak ñooñu. Maanaam ñi mu daan rek dañuy wane ne moom egsi na ci gars yi. Léegi ñoom dañuy war a nangu bëreeg moom, mais wiiri wiiri bi dafa bari. Nañu bàyyi wiiri wiiri bi, jël Diène bëreeg moom. Mënatuñ wax ne defu fi dara. Ku ko ci wax rek nangu wala Yàlla dogal. Waaw, wala wa ilaa ñoom xam nañ ne ku ci bëreeg moom du yomb. Waaw, parce que ndaw la, gëm na boppam te mi ngi entraîné, te xam na li mu war a am ci làmb, xam na fi ko làmb war a mën a yóbbu ëllëg, mi ngi ci yoon woowu. Léegi nag bu ñu ko mayul chance, amul problème, na continuer toog di entraîné rek. L'essentiel ñun ñu ngi ci ginnaawam te ñu ngi koy encadré te xam nañ fi muy taxaw. Mënuñu fexe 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 ba mu jël combat boo xam ne arrangé wuñu, mënul nekk, parce que boo daanee daan daan da nga war a yéeg. Bu ñu bloqué nag, yàgg yàgg danañ fëgg bunt bi te danañ ubbi, parce que bañ a bëri moom du seen intérêt. Bu ñu xoolee si ñun carrière bi yàggul, ana mu tey jeex na. Ñoom ku ci toog at bëre woo, pertement la ci yow. Waaw, danaa plus rek ki nga xam ne war ngeen bëre ak moom, xam ngeen ne def na résultat. Nañu bàyyi coow, dañ ko ragal. Wax ji dañ koo ragal. Non, déggoo li ma la. Waaye Moussa sax moom newoon na fi 150 millions, ma ne ko waaye moom fii da ngay wax rek 150 millions, 150 millions moom kër guñ ko war a dugal. Waaw, mais xam nga mooy loolu rek, ñun moom ku ci am benn choix boo def dañ la koy nangul rek. Ñun dañuy nangu, mais xam nañ ne daal ñun li ñu bëgg, incha Allah bu àndee ak ndogal Yàlla danañ fa àgg. Xale baa ngi liggéey. Amin yaa rabbi.